ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم ثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. إن أنتم إلا تكذبون. قالوا رب ما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيركم منا عذاب أليم. قالوا طائر. وجاء من أقصى المدينة رجل سليم. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة.
رئيس الخرب وسرناه والأر والبرد وسر ماه وسوداني واجني أبد وطائر الخلب وسيلي الجسد. وهب لي الخيام في الليالي وسوم في النار بالإكمال. وخليني من الرسائل وكن مجمع بالفدائل. وسكن بي وقت ربي لي فرا مبينا لا يرى لمثلها ولي بذاقة ونورا وفي صراطي يسير المرورا. وهب لي سورة بسر كل إن وهدني من جملة المقربين. ولا تزل يا مالك الدليل واسبني وكن خليلي. وألمني من لدنك علما أتى أسرا راسخا خدما. وكن مهيني على سيتاني والنفس والخلق مدى الأسمان. ولي في دار كل مآسى وفي إيمان.
Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Khalilou Rahman Mbacké mii toog di xalifa Cheikh Ahmadou Makhtar Mbacké ibnu sëñ Cheikh Awa Balla, àndante ak njabootu sëñ Modou Makhtar Mbacké gépp, ñëw fii ci Njaareem ci Gannaaw Jurbel ci bis bii nga xam ne ren moo nekk 16e édition. Tam ci daan wuy si daan ànd ak waajur bu baax wa Cheikh Ahmadul Makhtar. Tey jii nag Cheikh Ahmadul Makhtar dem na, bàyyee na ko gannaawam ak njabootam. Tey nag mu ñëw àndante ak njabootu sëñ Modou Makhtar gépp, fekk si Serigne Modou Mahfous Mbacké mii gaynde borom daaru fii ci Gannaaw Jurbel, waaye fekk fi magam ju baax jii nga xam ne muy Serigne Mbacké Soxna Lo, waajuram wa Cheikh Ahmadul Makhtar duppee ko sëñ Mbacké Soxna Lo. Wax naa fii démb ci kanam sëñ Modou Mahfous Cheikh Awa Balla, nee naa ko sëñ Mbacké mañ ko tudd mañ ko duppee moom rek la yor ay melokaan ak jikkoom. Bàyyam ci mu tuddee sëñ Mbacké xam na ko, noppi rek la nekk fii ci Njaareem ak te Daaru Muxti gam nekk, ak jaamu Yàlla ak taxawu rakam ju baax jii di sëñ Mbacké sox si sëñ Modou Mahfous Mbacké. Tax nag sëriñ bi wax ne dafa am kàddu yu ko ñor yoo xam ne daa bëgg bokki taalibe yépp yóbbaale ko jataay bii, donte ne yeneen i jataay yi ngi ñëw yoo xam ne yépp danañ ko fekke, waaye jataay bii nga xaay ci lañ xëy see moom dañ cee bëgg a yóbbaale am xëy. Sëriñ bi nee na sëñ Modou Mahfous Mbacké mii toog ak sëñ Mbacké Soxna Lo Mbacké Maxtaar mii di magam toog, nee na kat li ko sëñ Modou Mokhtar mujj a dénk ci kaw suuf, ñoom ñaar ñee, sëñ Mbacké Soxna Lo mii ak sëñ Modou Mahfous Mbacké Maxtaar mii ak sëñ Cheikh Assa Dieye Mbacké Maxtaar mii toog, ñoom ñett ñi ñoo ko fekke woon. Nee na loolee leen waaye juróom bu baax wa dénkoon nag, Ñoom ñett ñii ñu fekke woon ko ca jataay boobee ña nga ca. Ak sëñ Cheikh Ibrahima Fall Mbacke Makhtar mi la toog, mu duppee ko Cheikh Ibrahima Fall. Ak sëñ Moustapha Mbacke mee toog. Nee na ñii ñoo fekke woon jataay boobee sëñ Modou Mokhtar doon leen dénk, doon ko dénk sëñ Xalil mii ci ñoom ñi ñu seere ca. Nee na nag la mu leen waxoon ba ndëgë ni ña nga ca loolee. Moo tax sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di sant njabootu sëñ Modou Mokhtar gépp. Waaye ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Modou Mokhtar jóge na fi juróomi fan ci baraxlu, njabootu sëñ Modou Mokhtar gépp ànd dañu ñëpp ñëw jébbalu ci moom. Sëriñ Mbacke Soxna Lo Mbacke Makhtar mee toog, waaye juróom sëñ Modou Mokhtar boole woon ko sëñ Modou Mahfous mii, keroog bi seen bi waay juróom yi bàyyi ko, mu yëkkati ñaari loxoom ak njabootam ñëw na sëñ Mbacke noonu jox ko boppam. Sëñ Mbacke àndaat ak moom ñëw ba ci sëñ Xalil ne ko yaa fi suñu waajur sëñ Modou Mokhtar. Keroog bañ ko defee nag ak léegi, lu ñuy woote ci kër sëñ Modou Mokhtar kenn du leen ci man. Moom mii toog di sëñ Mbacke Soxna Lo mii toog ak sëñ Modou Mahfous Mbacke Makhtar mii ñoo njëkk a jox million ak 35 tonnes ciment ginnaaw sëñ Modou Mokhtar, ñoo ko njëkk a jox sëñ Xalil mii. Ne ko defe na ko su barabu suñu waajur. Njaboot gi nag donte nag ñëpp kenn ku nekk jàmbaar nga, ndax ku ne ngay jëf, kenn toogu, waaye million ak 35 tonnes ciment moom la sëñ Mbacke yëkkati ci bésub sëñ Modou Mokhtar ca Daaru Manaan, mu bis ba ñuy fàttali ko sëñ Cheikh Balla, mu ne ko lii Mbacke defal na ko ci suñu barab waajur bi. 35 tonnes li man bari na de, nga boole koog million boole ci. Waaye yemoo jële jiital maçon yi koy liggéey nag, ñëw sol ne ci biir liggéey bi. Image yi ñëpp gis nañ ko, image yi ñëpp gis nañ ko. Bu fekkoon da ngaa joxe rek yam ca, waaye da ngeen a joxe ba noppi boole ko futteeku ñëw ne ñëw ca pax ya, ba ñuy gas yéen a nga ca, ba ñuy sol xeer ba yéen a nga ca, ba ñuy takk feer ba yéen a nga ca, ba ñuy kuule yéen a nga ca, ba ñuy raas bay def xutba yéen a nga ca, yéen a nga ca lépp. Kon Sëriñ Xalil nee na Sëriñ Modou Mahfous yaag sëñ Mbàkke nee na mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal, di sàkku ci mbooloo mu ñaanal leen. Ak ki nga xam ne daa boole di jëf ba noppi nag noppi kenn dégg ko ci dara, muy sëñ Cheikh Mbacke mi toog, soxna Ndey Mbacke sëñ Modou Balay waajuram, sëñ Modou Mokhtar jur ko, mi ngi nii toog. Sëñ soxna Ndey sëñ Modou Balay waajuram mu jigéen, sëñ Modou Mokhtar jur ko, mooy Cheikh Awa Balla di Modou Awa Balla. Moom mi toog tey mooy Cheikh Awa Balla di Modou Awa Balla. Gënul fenn Ceerno, gënul fenn Cheikh Awa Balla, gënul fenn sëñ Modou Awa Balla. Moo toog nii, ñetti kamil la bind jox baayam, ñetti kamil bind na ko jox baayam, mi ngi nii toog. Ba noppi nag ne ci ginnaaw magam ji. Ana sëñ Cheikh? Maa ngi Daaru Manaan. Ana sëñ Cheikh? Maa ngi bayti. Déglu déglu magam ju baax ji. Mbàkke, jërëjëf. Na nga ne woon ñàpp ca sa waajur bu baax wa Cheikh Ahmadou Makhtar, nee nga ko ñàpp ci sëñ Xalilu Rahman Mbàkke mi toog. Kon Mbàkke, sëriñ baa ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal, di ñaanal nag njabootu sëñ Modou Makhtar gépp. Waaye sëñ Modou, tey bis bii dañ ko doon waajal ca Ndakaaru, njabootu sëñ Modou Makhtar gépp daje, taalibe yëpp daje, ñu ne lu ñuy woote, ñu ne le 21 mai la ñuy woote, muy bisub sëñ Modou Mahfous ca Grand Diourbel. Le 21 mai boobee nag wax naa ne tey jii mbooleem yoon yi yëpp a xat, yëpp a xat. Koo dajal lu mu lay wax Diourbel rek laa jëm. Koo dajal am na ñoo xaay sax gratuit la ñuy def njaarim pël yi. Ay kër ga am ñoo xaay dañu ñëw solu nga ne foo ñu ne njaarim ñu ne la yëgal. Nun ba dañuy agsee Touba dañuy yàq ba fees, ndax dañ ne comme noonu oto ñooy dem njaareem. Kii dem mooy sëñ Maxtaar, duñ bàyyi kenn, koñ gis na la dem njaareem, kenn desut. Mbàkke yaa ko waral. 16 at nag du benn at, ñaari at, ñaari weer. Ne ko ba sa waajur jóge fi nag ngay doog a jëfal sa doomi bàyyi wala ngay doog a woote bis. Bis bii da nga ko doon woote ci nekku sëñ Modou Makhtar. Sëñ Modou Makhtar di jóge Touba, àndanteeg njabootu sëñ Modou Makhtar gépp, àndanteeg njabootu Cheikh Awa Balla gépp di la fekk fii. Kon négoo ba sëñ Modou dem nga danaa woote njaareem, déedéet. Fii ko ne ñëw na fi. Démb wax naa sëñ Modou Mahfous ne ko sëñ bi nee na samedi la sanc fii, yaa fi jiitu doomi Cheikh Awa Balla ak soxna Mayum Cheikhul Khadim. Kon yaay sëñ Modou Makhtar, ndax yaay sëñ Modou Makhtar bokk Cheikh Awa Balla mu sanc fii nga jiitu fi tey, yaa fa jiitu sëtu sëñ Touba, fekk si doom jàmbaar yi nga xam moom lañ ko tuddee, muy jàmbaar loolu. Màggal gi daf maa woo ma ñëw, mu ne ma Modou daa am lu ma bëgg Mbàkke. Ma ne ko ah Mbàkke de yow lépp loo bëgg jàmbale doon nu waxtaan ci, nu waxtaan ba yeggal, mu ne ma damaa bëgg ku ma bokk sëñ Modou Makhtar ma jox la aw nag ci màggal Touba. Loolu wër leen yoon wi, génne leen ma kër gu ma am. Koo bokkal sëñ Modou Makhtar nga yeewal ko nag ci màggal Touba, génne leen ma fu ngeen ko dégg ci réew mi. Koo bokkal sëñ Modou Makhtar yeewal na ko nag, moo ko jëkkal ci kër dooyu baayam. Doyu jë mu ne ma nag wiitul ma ko sëñ Modou Mahfous Cheikh Awa Balla. Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg.
Yàlla na nga yegg, yàlla na nga yeggale. Yàgg sa mag ju baax ji sëñ Mbàkke Soxna Lo. Bàyyi woo ba sa waajur dem ngay jiitali nag naan saa kër bàyyi laa jëm ak nag yi. Déedéet, ne ko ba sëñ bi dem de. Da nga daan jiital ay nag, sëñ bi ne fa, sëñ bi génn. Ñu naan kar leen. Nag yi bari lool ak giléem yi. Nga ne bàyyi sëñ bi, Mbàkke, sama addiya ngi noonu, ñaanal ma. Moom ñaanal ma rek lay wax, day indi rek nga ñaanal ma. Mbàkke, baax am na solo, waaye li baax dem solo lool. Bàyyi sa gannaaw njaboot gu baax ko ëpp solo. Sëñ Modou dem na, waaye bàyyi na gannaaw njaboot gu baax. Booloo ànd def benn say. Koo seen xam ne sëñ Modou Mokhtar la. Doo gis daje genn doomi sëñ Modou Mokhtar naan koy sa baay. Déedéet, du ku góor ko, du ku jigéen ko. Koo la jël rek boo gisee xam doomi sëñ Modou. Ca jom ja, ca fulla ga, ca jaamu Yàlla ga nag tey dimbale. Doomi sëñ Modou foo fekk lay dimbale, kenn du ko dimbale. Sëñ Modou bàyyi fi doom ji ñuy dimbali. Bàyyiwul gannaawam doom ji ñuy dimbale. Doom joo gis muy góor muy jigéen di dimbale. Loolu nag ak baaxam.
Loolu dëgg la.
Defar na kanamam, defar na gannaawam, moom sëñ Modou Mokhtar. Kon Mbàkke, sëriñ bi sant na, bég na, mi ngi lay ñaanal. Noo ngi ñaan nag bis bii, yàlla na nga ko yàgg woote. Yàlla nañ la fi yàgg fekk, yàgg sa mag ju baax ji. Sa waajur wu jigéen wi, soxna Fat Jang, sëriñ bi nee na mi ngi koy sant. Mi ngi koy gërëm, mi ngi koy ñaanal. Ndax xamante ko ak soxna Fat Njaay mee ci Darou Manaan. Te nee na lu soxna Fat Njaay doon taxawoo doom, soxna Fat Jang doon na ko taxawoo. Ci guddi ak bëccëg, ci waxtu wu nekk. Nee na kon mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax xam na fa ko waajur mu baax wa tegoon si Ahmadou Mokhtar. Te liggéey bi yëpp nag, ginnaaw bu Yàlla jàllee, liggéey soxna Fat Jang laxasaayu rek ci sëñ Modou.
Dëgg la.
Muy guddi muy bëccëg rek laxasaayu sëñ Modou ne ci gannaawam di ko liggéeyal. Waaye mi ngi nii, liggéeyum nday añub doom rek. Liggéeyum nday añub doom. Mbàkke, sa waajur bu baax wi, Yàlla fu Yàlla yàggal.
Amiin.
Bis bii, Yàlla na nga ko yàgg woote, ñu yàgg li fee fekk, yàgg fee fekk njaboot gi, yàgg anante njaboot sëñ Modou gépp.
Amiin.
Ak jàmbaar gi di sëñ Xalilu Rahman, xalifa si Ahmadou Mokhtar.
Allahumma amiin.
Man dey ba waajuram, ma waajuram waree gannaaw, man Modou Mokhtar, Yàlla boole ma ak sëñ Modou, woo ma bis, woo ma, boole ma ak sëñ Jili ca Touba, ne ko foo jëm ci taalibe yi, ku feebar ak ku am bànneex, ku àndal ak moom Modou, maa ko yar, lu ne ci moom maa ko def ci moom. Kere ba noppee gis sëñ Modou, sëñ Jili dama ko ne, sëñ Jili, mu ne ma Modou wàcc nañ, ma ne ko wàcc gun, tey la ñu doog a yanu, tey bi sëñ bi demee la ñu doog a yanu.
Waaw, góor a.
Waaye Modou day ci sëñ bi rek, ku fi nekk sëñ bi rek ma ne sa ginnaaw, ànd ak ñëpp.
Maa ak yow.
Foofu laa nekkoon Modou. Ku fi ne rek, ma ne la Mbàkke maa ngi nii, ànd ak yow, ànd ak yow nag, ànd ak ñëpp. Ko woo Modou, Modou ñëw, maseeru sëñ Modou Mokhtar la. Ndax lu nekk ci moom sëñ Modou. Waaye sëñ Mbàkke, soxna Lo mee toog, sëñ Modou Mahfouz, Mbaseris moom ko njëkk a jox. Mbaseris moom a njëkk a jox Mbaseris. Mbaseris yombul nag. Lu jar 2000 jëm kaw yombul. Moom ko njëkk a jox moom sëñ Mbàkke mi, moom ko njëkk a solo. Mbàkke, kon Mbàkke jërëjëf, yal na Yàlla yàggal la te wéral la.
Allahumma
te yeggale sa yéene, te yeggale sa yéene waajur wa, yàgg sëñ Mbàkke mee.
Amiin Balla.
Mbàkke jàmbaar nga lool, njaaram gépp gis nañ li nga fi def. Tabax na fii jàkka ju mag joo xam ne tey mbooloo mu dul jeex fa jullee. Ba noppi nag tàmbaliwaat fii nag école boo xam ne franco la. Fii boo xaay lee mu yegg. Kon te ba noppi def ci biir ci suuf mbaar mu mag moo xam ne mbaarum Moodu la ko tudde. Ñëw naa fi daaw bi ñuy waaj a màggal def seeg moom fii émission ci rajo Benno FM Touba bàyyi liggéey. Ba mu jàllee sëñ bi damaa woo ne ma Moodu, waa noonu suñu émission bi nekk yéeme na ni sëñ Abdou Samad sëñ Modou Awa Baldé woo na ma sax. Ma déglu naa waxtaan bi. Fii laa doon waxtaan ak moom. Lu ne laaj naa ko nag. Mbooloo mi mu am it, negut ba bàyyam am mbooloo topp, negut ba bàyyam dem mbooloo topp ko, da koo liggéey ci nekk ko bàyyam. Da liggéey mbooloo mi ko Yàlla booleel. Kon Mbàkke jërëjëf. Taalibe yëpp ñëw nañ sëñ Modou Mahfouz. Ku sëñ Modou Mokhtar am ñëw na. Dayre yi ñëw nañu. Mbooleem fu ab dayre nekk, sëñ Modou Mahfouz te aju sa waajur bu baax wa si Amadou Mokhtar ñëw nañ. Alaaji Sumbulu mi nga xam ne tey nekk fi, ma nga ca Amérique, mi ngi mel na mi ngi fi.
Woote na ba
sëñ Siidi Xuma mi toog moo jiitu dayre ba nekk Touba ci kër ga. Waaye sëñ Mor Gaye mi ngi nii toog jiitu dayre sa forsi. Sëñ Modou Mokhtar Dieng, man damaa wax ne Mbàkke, tey ku sa waajur bu baax wa am desut, ñëpp ñëw. Sëñ Ahmadou Mbàkke mu sëñ Ateex Mbàkke mi ngi nii toog ak kilifa yu takku, xam naa bu ñu yeggee ca waxtu wañ ko war a waxee ak ña nga xam ne war nañoo jàllale wàll woowu dañu ko jàllale. Kon sëñ Ahmadou Mbàkke moom sëriñ Ateex.
لا تزل ملاسا وسفيني خالبا وقلبا ولي أب ترخية وأبا وكن ولي في الآيات ولدى موتي وفي الخبر وفي الأسر غدا. ولا تزل لي في ساميا وافسا واجبا وراديا وجاسبا ومرشدا معلما وقائدا إلى الهدى مكرما وهاديا وناصرا ومتفا.
بكل ما ينفعني وبالتفاء وبسلك المسالك الخلاص، ولتكفني عن جملة المآس، وبسلك رب طريق الأولياء النجباء المخلصين الأصفياء، وأولني سعادة لست أرى شقاوة من بعد أو ضررا، ولتثبتا حبك في فؤادي وحب خير الخلق في تمادي، وحب آلي وصحبي جميع ثم حب كل مسلم متي. يا ربنا يا ذا العطايا جب توسلي بالمصطفى المنتقب، ثم علي سليا خير الصلاة تقودني إلى ملاقاة الوداد، وتغنني بحب كل مسلم ونجني من شر كل مجرم، وأغرني بطاعة ولتكفني عن المآسي وجميع الفتن، وتخرج الأخيار من فؤادي وتدخل الأنوار في فؤادي، وكن معيني على ما يصلح ولتكفني جملة ما يخبئ، ولترني دقائق الأسرار من علمك النافع والأنوار، وهب لي اليقين والعرفان والذوق والغفران والرضوان، والاستقامة على العبادة والكسل والإيان والسعادة، وأصلح أمة خير مرسل وفرجا عنهم جميعا يا لي. وأصلح أمة خير مرسل وفرجا عنهم جميعا يا لي. وارحم وبارك ثم أق كل ونجهم والطف بهم واغفر لهم. واجعلني يا رب من أحسن العباد عندك حظا ونصيبا في التماد.
واجعل جميع حركاتي لك وسكناتي طاعة بفضلك، واجعل حياتي ومماتي في سنة
والفرد والمندوب سرا وعلنا، واجعل مماتي راحة لي من نذب ومن جوع ومن خرام ووذب.
وأملي
اجعل كله مقبولا حتى أكون مهتدى مقبولا. ومسكني اجعل مسكنا مباركا وسائر سالكا وناسكا. أدعوك أن تجعل دار التقى والعلم والدين والدار الارتقاء، وجنة لسالك المريد، وجنة عن هالك المريد، ومرفعا لكل عاد مسلم، ومدفعا عن كل عاد مجرم، وحجة لمن بدفر ارتدى، وحجة على مخالف الخدا،
ومطلبا لطاعة الرحيم، ومهربا من طاعة الرجيم، ومسلكا لسبل الاتباع،
ومدركا لسبل الابتداء، ومسكنا لجلب كل خير، ومسكنا لدفع كل ضير، وسببا لفتح خير الخير، وسببا لدفع غير العيب. وهردوا إجل الأرض رزقا وأمن ورحمة وسعة كل أوان. يا دافع الأسواء والأكدار بالمصطفى فكل شيء دار. واغفر لمن بنوا بناء الرافي، واغفر لمن أمروا به جميع، ولجميع من أنوم على بنائها التي بفهل اقتلى. واغفر لكل من بها قد سكنا، وللذي لا لخير ركنا. ولتجعل ساعة الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء، ورزقا اجعل أطيب الحلال في العسر واليسر على التوالي.
وليجد فيه بعلم ينفع ورفقة ست بقلب يخسو ولي فيه دعاء يسمع مع الخناعة بالنفس تسبع.
وزوجة صالحة تعين على تقى على تقى والبر يا مهين وأسبل الكنفة سترك أباد اليم.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم.
جملة أهل يا سمد واضرب سرادقات إفسك على دار وما فيها جميعا مسجلا وتلقي الجميع في مكنون خيبك واجنبنا عن الفتون وعن سراخ الخلق ورسايا والجن والشيطان والبلايا وأمرني بتقى والنور والزهد والوراء في الدهور ومسكني المسكن الخفران وسود والإرفان والرضوان ودار إخلاص وصدق وورى ودار سنة ومنجل من بدع وجله الدهب المسكن التالم وموضع الفطرة وتفهم.
Ne moo doon bàyyi ba ngoon ma ñëw, mais comme Yàlla dafa dogal dem ma demoon côté Kébémer, jaar Louga, wàññi ko fanaan Touba, ni bu ma xëyee jaar fi après ku ne ndax ki tàkkusaan lañ koy may soxna te da dul wóor nag mu dugg Dakar te du ma génnaat, te sama junni xel xalaatul bañ a ñëw ci bis bi. Loolu moo tax daal ñu ngi lay siyaare, di la ndokkeel, di la ñaanal Yàlla it yoon wii nga jaar Yàlla mottali lépp, Yàlla sàmm la, Taxawu la, aar la, ba li nga yéene liggéeyal sa maam Cerno Ibra Faati ak sa maam Serigne Cheikh Awa Balla, te ñuy sa buntu ci Serigne Touba, te Alxuraan ni wa aatul buyuuta min abwaabihaa, booy dugg ci kër da ngay jaar ci buntu ba, te ñoom ñu doon sa buntu ci Serigne Touba, yàlla na Yàlla mottali lool. Ndax wax dëgg Yàlla, ku ñëw fii tey dana xam ni yow yaa ngi liggéeyal Serigne Touba. Ndax boo fi ñëwee ndaw ñi rek nga fi fekk, te ndaw ñi ñooy ëllëg. Képp koo xam ni yaa ngi liggéeyal Serigne Touba, ci ndaw ñi la ko sëñ bi soxlaa. Fexe ba ndaw ñi duñ déraper, fexe ba ndaw ñi duñ jàdd, fexe ba ndaw ñi it yaakaar ji réew mi am ci ñoom ëllëg ñu matale ko. Te loolu la ci jiitu mooy fexe ba tarbiya leen, yar leen, yar leen, gindi leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqiim. Loolu nag ku ñëw fii dana gis ni loolu yaa ngi ci. Ñu ñëw nag di feddi li wëllëre woowu nga xam ni du tey, démb la woon, dañ ko fay fekk. Muy Serigne Cheikh Awa Balla ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Di sa waajur Serigne Khadim Awa Ba ak sa waajur Serigne Modou Makhtar. Ñu nekkoon ay xarit, Yàlla boole woon leen. Yëf yi dox ba si ñun dafa tabaarakallaa nga rafetal ko, rafetal ko lool nag. Rafetal boobu nag moo waral ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw. Te li nga def nag sa maam Sëñ Tuubaa ñu ko defal. Ndax Sëñ Tuubaa moom li mu bëgg rek mooy kenn ku ci ne fa nga nekk nga ràññee ko fa nga nekk, nga nekk fa di fexe ba nga xam ne ku fa ñëw xam ne yow mii kat liñ la bàyyee yaa ngi ci. Te fii ku fi ñëw dana gis ni ndaw ñi fa tabaarakallaa bari nañ fi, te ndaw ñi ñoo yaakaari ëllëg. Te képp koo xam ne bëgg ngaa liggéey sëriñ bi, ci ndaw ñi nga ko tàmbalee. Kon loolu ñu ngi la ci ndokkeel, di ñaan Yàlla bis bii nga xam ne dañ ko yëkkati di ko def ni dañ ci journée delloo njukkal sant Seexul Xadiim. Loolu lépp li muy tegtale rek mooy liñ la toqantal, nàmpatal la ci muy ak taalibe, ci loolu nga nekk. Ndax sa waajur sëñ Modou Mokhtar ku gëmul Sëriñ Tuubaa, maam Thierno moo doon maamam, sëñ Cheikh Awa Balla di waajuram, waaye nag pas-pasam ci Serigne Touba muy Serigne Modou Mokhtar, ñëpp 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 xam nañ Serigne Touba yemale wu ko woon ak dara. Waaw, moo tax cër bi mu amoon ak tur bi mu amoon mu àgg foofu. Kon nag yow yàlla na la Yàlla sàmm ci loolu. Ñoo fekk suñu rakk sëñ Mbacke, doomu sëñ Bass Abdou Khoudoss, di sunu rakk, di ko nuyu, di ko ziar, mu delloo ñu ko sunu waajur woowu sëñ Bassirou. Fekk fii sama wëllëree muy Malick, ma fekk fi magam luy la moon. Moom ni mu ko waxee noonu la demee. Yàlla moo nu boole ñu bokk avion ci jamono boo xam jamono bu doy waar, jamono boo xam ni mën naa ni ñi ko ñime woon a jige bariwul, ndax booba jàppoon nañ ni dafa am fu mu féete wala mu jekk. Ñu daje man ak moom, ñu waxtaan, ma posé ko ay question, mu tontu ma ni ma man dafa am ñett ay yu ñëw ci Alxuraan: wa man lam yaxkum bimaa anzalallahu faasiquuna kaafiruuna zaalimuun. Ni ma ñett yooyu dama koy bàyyi xel sama digganteeg li may doxale jaam Yàlla yi. Yàlla dafa wax ci aaya yooyu ni wa man lam yaxkum bimaa anzalallahu fa ulaa'ika humul kaafiruun, ni koo xam ne atte woo ci li nga xam si ni moom lañu wàcc te muy dëgg, atte woo ci, faasix nga, benn bi mu ni kaafir nga, benn bi mu ni tooñkat. Mu ne ma ñett yëpp bàyyi naa ko xel ba nga xam ne lépp lu may def dinaa ci sóoraale yooyu. Bi mu waxee loolu rek, man ci laa ko jox loxo, xam ne kii moom fa tabaarakallaa préparé nañ ko. Jamono bii nag képp koo xam ñu ngi lay jox responsabilité, la ca jiitu mooy nga fexe ba bàyyi xel sa diggante ak sa borom. Àdduna li fi nekk lépp day jeex. Fa nga xam ne nag dara du fa jeex, te lu nit waxoon da nga ko waxaat, lu nit àtte woon da nga ko àttewaat. Loolu moom bi ñu dajantee gis naa ne bàyyi na xel loolu. Luy ma lay seedeel loolu ci sarak ji nii, loolu laa ko jàppe, loolu laa ko téye. Xaw nañoo gëj a gise nag, waaye nag alxulubu tatara, xol yi moom du gëj a gise. Waaw, fa tabaarakallaa, bu ma ñëwee nag mu wax ma taxawaay sama rakk ji ci yéen. Xam na ma seen waajuru jigéen lépp ma woon. Dem na ba xamal ma ne ma bi seen waajuru jigéen wàccee génnee àdduna, moom mi moo ko saraxal. Loolu nag day wane ni loolu man dama gën a fieraat ci moom, ndax loolu rek lañ ko yaree, loolu rek lañ ko digal, loolu rek lañ ko toqantal, ci loolu rek la nekk. Ndax ay maamam ba ci waajuram ba ci moom mi, ci loolu rek la xam. Fépp foo nekk tàllal ñëpp loxo, ànd ak ñëpp, bokk ànd ak ñoom liggéey Sëriñ Tuubaa. Sëñ Mahfouz, suñu xol seet na guy. Yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla jàppale, yàlla na la Yàlla taxaw. Maa ngi dem nag, bu ci xajee rek lu ma mën a def dinaa jëm ñëwaat, ndax yow moom sama diggante yow sotti ci la ak def ci. Yàlla na Yàlla mottali lépp. Bég nañ trop. Ñu ngi lay sant. Maa ngi ànd ak sëñ Moussa mi doomu sëñ Samdu la, di sama rakk, di sama xarit. Waaw, ànd ak ñëw, waaw, fa
Sëñ bi daa fonk bis bi lool, soññ na ma ko.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Loolu rek la woon, loolu rek moo doon kàddu yi.
Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Khadim Awa Ba moom Cheikh Modou Lamine Bara, ci teewaay bu am solo bi nga xam ne teew ko ci bis bu tedd bii, daje feek sa mbokk yu baax yu tedd yii. Ni mu ko waxee rek, Serigne Modou mu Serigne Bass, Serigne Ahma moom Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khoudoss, nga xam ni fii mu toog moom mooy sëñ Mahfous, sëñ Mahfous ay moom, ndax nu bokk benn baay. Waaye nag ngay seen mag teew fi, boo xasee ba teew kàddu gi génn rek la Mbàkke, yow yaa ko moom, te lépp ngir sa taxawaay ak sa jàpp sa diggante ak sëñ Bassirou Abdou Khoudoss. Xale laa waaye xam naa ci lu bari, ndax daaw bisu sëñ Baara bi mujj, Maam Cerno Birahim nga ko jagleel, mu sekk ceeg yow ay taxawaay yoo xam ni yaa ma wax sa làmmiñ bopp ne ma Serigne Bassirou ku baax la, ku man mbokkam la, te ku mën gisam la. Nga seereel ko taxawaay yoo xam ni fekkeewu ko maag yow ak Yàlla rek, yoo xam ne am na ko ci yow, am ko ak ci mbokk, te loolu jiitu na bis ba. Kon bu doomam toogee danañ ko seereel loolu, ndax la nga wax bàyyam te fekkeewu ko te ma fekkee ko mën naa ko koo seereel. Serigne Modou Mokhtar, du ma ne sëñ Mahfous, waaye yow sëñ Modou Mokhtar moom nga jàpp te bëgg, ndax bokk naa ci xale yi nga xam ne da nga toog ba 4 heures du matin woo ma, wax ak man téléphone ba 6 heures du matin. Loolu xale yi ko am ci yoon yi man ñii ci laa bokk. Keroog bi mu wàccee liggéey rek ma ne murit saa def dem na, maa moom ku mës a jël engagement ci sëñ Tuubaa dem na, ku mus ta arrière. Nga ne ma yii di xew ci yoon wi yëpp ak tawatam la ak ñàkk mën a génn, waaye bu fekkoon mu ne ci diggu doole yii yëpp dara du ci am, ndax moom danaan fexe ba mbokk mu ne ni nga nawloo sa moroomu mbokk. Man laa wax ci mu pénc loo xam ne kenn ñëwu la ko, ba kenn ku ne lenn boo ko nangam sa mbokk, boo xalaatee sëñ Modou Makhtar sa xel day delluwaat, nga wàccewaat sa bopp, dem jaxasoowaat sa mbokk moomu, teg ko fi nga ko war a teg. Ba ci kàddu gi mu waxoon ni sunu bis yi lan moo tee duñ ci demante, daan ni sëñ Baara danaa gën a Cheikh Awa Balla, sëñ Modou May daan dem di gën a sëñ Modou Mamoun, te ñun léegi kenn kenn dem leetul sa morom. Ba nga dégloo discours boobu dañ cee waxtaan ak man, te loolu yow Mbàkke mooy lii ngay def, tànkal lu wa dara kenn, lépp lu xew ci njaboot bi bu nu gersoo gis te sa jot mayeetu la ko. Am nga staff boo xam ne foo leen demal bu dee mën nañ la waaye làmmiñ mën naa am lu gëm, bët mën naa xool bu ko neexul, waaye tànk fu mu dem nag borom la. Kon lii nga def nag rëy na ci sëñ Modou Mahfous, wax dëgg Yàlla, te bég na ci, ndax boo ko woon téléphone moom da koy doy sëkk. Bu sëñ Moustapha bi ñëwoon ne ko sëñ Bass Khadim Awa Ba neen loolu da koy doy sëkk. Waaye sa jéegoy tedd yi nga yëkkati nag fekk si ko ba njaarim gii ci bis bi nga xam ne amul lu dul moom, donc nag ci ndigalu sëriñam ba di Serigne Modou Mokhtar, bis bi ni mu mel rek mosu koo mel. Loolu nag li ko waral mooy nitu Yàlla dëgg bala ngaa xam dooleem dalaa wan ginnaaw. Moom nag bàyyim gërëm na ko gërëmu ko jërutul di wax. Tubaab dañ ne considérez pas une personne à ce qu'il a dit, mais regardez ce qu'il a fait. Nit melul ni mu wax, ni mu def la mel. Fii moom li fi xew gumba yi sax gis nañ ko, ñi tax dégg nañ ko, muuma yaa ngi koy jéem wax te mënuñu ko. Loolu nag li ko may mooy li nga ko seeral ak taalibe ak pas-pas ak fonk ay kilifa. Kon nag Mbàkke yow dañ lay sant la gërëm. Diggante sëñ Cheikh Awa Balla ak Cheikh Modou Lamine Bara Mbàkke benn diggante rek la woon. Ñoom ñaar la sëñ Tuubaa boole woon, nu bokk lépp. Serigne Bara daanaka dëkk Daaru Marnaan, Serigne Cheikh Awa Balla dëkk Mbàkke Kajoor. Ñoom ñaar ñu sekk loo xam ne daanaka benn la. Bu nee ba ki sëñ Bara fayee sëñ Cheikh Awa Balla xëy bis di sëñ Tuubaa nekk ci guy mbind yilif daaru yëpp yilif fépp, kon loolu doy na sëkk tawfeex ci diggante sëñ Cheikh Awa Balla ak Serigne Bara. Kon nag Mbàkke dañ lay sant di la gërëm, di ñaan ci barke sëñ Modou Lamine Yàlla yokk la te sàmm la te aar la. Sëñ Mahfous mi ku la bëgg la, sëñ Mahfous ku la fonk la. Bis bi da koo jàpp saase waat. Ma ne ko lu xew, mu ne ma sama mag ju baax ji de damaa njortu ni day waaj di defu bisam, te du ma bëgg mukk bisam ak sama bis di benn. Loolu la ma wax, moo ma ko wax.
Non, non, waaw, ni mu demee sax.
Waaw.
Xel day fattu waaye.
Nee na ni mu demee xel day fattu waaye.
Dama koo woo.
Nee na dama koo woo.
Bi ñu jógee ci màggalu Alaaji Baara.
Bi ñu jógee ci màggalu Alaaji Baara.
Mu ne ma sama bis bi may def Jurbel jàpp naa ko la 14.
Mu ne ma sama bis bi may def Jurbel jàpp naa ko le 14 mai.
Ma ne ko man de journée sëñ Baara bi maa ngi doon xalaat côté yooyu.
Ma ne ko man de journée sëñ Baara maa ngi doon xalaat ma ne def ko ci côté yooyu.
Mu ne ma kon man damay fomm dem le 21.
Mu ne ma kon man Mbàkke damay fomm dem le 21.
Loolu.
Nee na loolu.
Ku fonkul nit.
Nee na koo xam ne fonkoo nit.
Respecté woo ko.
Respecté woo ko.
Jàppee woo ko comme sa bopp.
Jàppe woo ko comme sa bopp.
Defoo ko kilifa.
Defoo ko kilifa.
Diirante woo moom mbagg.
Diirante woo moom mbagg.
Doo def loolu.
Nee na doo def loolu.
Ndax journée sëñ Baara Dakar lañ koy defee.
Ndax journée sëñ Baara Dakar lañ koy defee.
Journée sëñ Cheikh bi na nga def. Ah, sëñ bi. Kon ñaari bis yi.
Nee kon ñaari bis yi.
Bu ci ne mënoon naa am.
Lu ci nekk mënoon naa am.
Waaye nag moom xàmmee.
Waaye moom nee na xam ne.
Ak ràññee.
Ak ràññee.
Xam ni yëf yi benn la.
Xam ni yëf yi benn la.
Moo tax mu doxale ko noonu.
Nee na moo tax mu doxale ko noonu.
Kon maa ngi koy sant bu baax.
Sëriñ bi nee na maa ngi sant sëñ Mahfouz bu baax.
Di sant sëñ Mbàkke.
Nee na di sant di sëriñ Mbàkke mii toog.
Di magam.
Nee na di magam.
Di sama xarit.
Di sama rak.
Di sama xarit.
Di sama xarit.
Ñu bokk lépp.
Nee maag sëñ Mbàkke mii ñu bokk lépp.
Kon bu ma ñëwee fii.
Kon bu ma ñëwee fii.
Xamoon naa ni danaa ko fekk.
Sëriñ bi nee na xamoon naa ni danaa ko fekk.
Ndax moom lu baax rek lay
Ndax moom Mbàkke lu baax rek la bëgg.
Lu baax rek lay dox.
Lu baax rek lay dox.
Ci biir mbokk.
Ci biir mbokk gi.
Xam nga amoon sikk sàkk.
Aw ma woon na sikki sàkka.
Ni ku sëñ Modou Makhtar jur dana fi ñëw.
Ne ku sëñ Modou Makhtar jur dana fi ñëw.
Rawatina moom.
Rawatina moom.
Ak sama xarit ba sëñ Jiili.
Ak sama xarit ba sëñ Jiili.
Jokkoo nañ léegi.
Nee na jokkoo nañ léegi.
Xam naa mi ngi ci yoon wi di ñëw.
Xam naa mooy mi ngi ci yoon wi di ñëw.
Loolu rek laa ci doon.
Loolu rek laa ci doon dox. Sëñ Mbàkke mii nag ma lay seereel ni keroog bi sëriñ Modou Makhtar ñibbee àjjana, keroog barab bi bañ koy jébbal sëñ Cheikh Awa Balla, fa la sëñ Mahfouz muy sukk ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, ngay sama wasila ba keroog ma koy fekk. Bis bii ci ndigalam la ko defee. Ma di la seereel. Jërëjëf.
Baax na.
Sëñ Mahfouz nee na kàddu gi daanaka genn la rek.
Dafa di teraanga ju mel ni.
Dafa di ne teraanga ju mel nii.
Bu la ko sa kilifa defalee.
Bu la ko sa kilifa defalee.
Nga bàyyi mu def ko ba noppi.
Nga bàyyi mu def ko ba noppi.
Jóg yeewi ko ba àgg këram.
Jóg yeewee ko ba àgg këram.
Te ci kanamam xamaloo ko nit ñi.
Te ci kanamam xamaloo ko nit ñi.
Day nuru leneen.
Nee na loolu day nuru leneen.
Sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax.
Sëriñ Bassirou Khadim Awa Ba, ñu ngi lay siyaare bu baax Mbàkke.
Di sant ci sa teewaay, rawatina ci jotaay bi nga ko teew.
Di sant ci sa teewaay, rawatina ci jotaay bii nga ko teewee.
Ndax mënoon ngaa wax ak man ba dem.
Ndax mënoon ngaa wax ak man ba dem.
Te sëñ Mouhamed Mbacke mii du dugg si.
Te sëñ Mouhamed Mbacke mii du dugg si.
Ndax mu ngi woon ci geneen wet gi.
Ndax mi ngi woon ci geneen wet gi.
Te lépp ci njaboot bi ñoom ñëpp ñu ngi foofu.
Te li ëpp ci njaboot gi ñoom ñëpp ñu ngi foofu.
Waaye li ko wommat indi ko.
Waaye li ko wommat indi ko.
Bëgg suñu borom seere ko.
Bëgg sunu borom Yàlla seere ko la.
Ndax moom mii mooy sama kilifa.
Ndax moom mii mooy sama kilifa.
Sëñ Modou Mokhtar moo ma joxoon ndigal.
Sëñ Modou Mokhtar moo ma joxoon ndigalu.
Ma topp ci ginnaawam.
Ma topp ci ginnaawam.
Ma yeesal sama njëbbal ci moom.
Tax ma yeesal sama njébbal ci moom.
Moo tax bi mu fi bàyyi ko.
Moo tax bi mu fi bàyyi koo.
Ni ko Mamour waxee noonu.
Nee na nii ma ko waxee noonu rek la.
Ci kanamu sëñ Modou Mokhtar.
Nee ci kanamu sëñ Modou Mokhtar.
Laa yeesloo ci moom.
Laa yeesloo ci moom.
Te fas ko yéene doxal bu wér.
Te it nee na Mbàkke fas ko yéene doxal bu wér tamit.
Sëñ Ahmadou mii.
Nee sëñ Ahmadou mii.
Di taawu Sëriñ Bassirou Abdou Khoudoss.
Di taawu Serigne Bassirou Mbàkke moom sëñ Abdou Khoudous.
Sëñ Bassirou di sama baay.
Sëñ Bass Abdou Khoudous di sama baay.
Di sama sëriñ.
Nee di sama sëriñ.
Waaye di sama soppe, di sama xarit.
Waaye nag di sama soppe, di sama xarit.
Dañuy wax téléphone ba fajar.
Dañuy wax téléphone ba fajar.
Ku séq ak sa doom joo xam ne gone.
Te ku sekk ak sa doom joo xam ni gone la.
Lu mel noonu.
Lu mel noonu. Loolu mooy firnde ni moom.
Bi mu dikkee fii.
Sëñ bi ne bi ndikkee fii.
Ñu feddali ko.
Nee na ñoom ñu feddali ko.
Ñuy suñuy nijaay.
Ñuy suñuy nijaay.
Waaye di suñuy kilifa.
Waaye nag Mbàkke di suñuy kilifa.
Di suñuy xarit.
Waaye nee na Mbàkke ñoom ñii ñuy suñuy xarit.
Te doxal ko bu wér a wér.
Te doxal ko bu wér a wér.
Ñu doon fierté.
Ñu doon fierté.
Ndax ñoom ñaar ñii.
Ndax ñoom ñaar ñii.
Kenn ku ci nekk.
Ne kenn ku ci nekk.
Fi ngay yëngu.
Ne fi ngay yëngu.
Ci administration.
Fi ngay yëngu ci administration.
Liggéeyal nga ci Sénégal loo xam ne.
Liggéeyal nga ci Sénégal loo xam ni.
Ba àdduna di tukki.
Ba àdduna di tukki. Nee na àddina.
Bu la ci Yàlla boole.
Bu la ci Yàlla boolee.
Nga bokk ci juddu boo xam ne.
Nga bokk ci juddu boo xam ni.
Foo tudd sa waajur wu góor.
Foo tudd sa waajur wu góor.
Ñëpp xam ko.
Ñëpp xam ko.
Foo tudd sa maam.
Foo tudd sa maam.
Ñëpp xam ko.
Ñëpp xam ko.
Yàlla musal la.
Yàlla musal la.
Ci jaay.
Ci jaayil.
Musal la ci ñàkk.
Waaw.
Ànd ak ñoom
Lool sëñ Saliou bàyyi itam yëpp wax ni dina ànd ak ñun ñëw ko sëñ bi daan defee. Ñaanal Sëriñ Mahfous, suñ borom gën ko fee bàyyi mu yàgg fi lool, ba yéene ji mu am ci jeunesse bi, am ko ci dëkk bii, Yàlla suñ borom defal ko ci lu koy njortam. Tey nag day bis boo xam ne du bisub yaatal, du yàkkali, des koy tënk rek jox ñeneen ñi li ci des ñu yeggale ko. Waaye yàgg nañ fee taxaw, yàgg na noo wax, xam nañ koy kan mooy sëñ Mahfous. Te it sëñ Mahfous xam na kuy Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima xam na kuy sëñ Mahfous. Wallahi ñi ngi ñaan ci mbaaxu Yàlla ak màggu yonent, darajaay Alxuraan, Yàlla na ko Yàlla jàppale, aar ko, sàmm ko te musal ko te muccal ko, làqal ñu ko fa yàq àggul. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax, li sëñ Saliou waxoon ëpp na loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf. Da nga ko yónnee ci kër nit wala kër jàmm, waaye nit du yóbbante ay kàddu ci kër bopp.
Macha Allah.
Fii li fi nekk.
Sëñ Saliou, dégg nga kon.
Démb tey soo ko ñëw.
Dégg nga ko kon.
Te xam ngeen sunu du ma wax lu ma gëmul.
Sëñ Saliou, sëñ Mahfous du wax lu mu gëmut.
Ndax li koy yóbbee doomu aadama. Guddi yii. Xaw ma bu njëkk, waaye guddi yi suñu borom musal na ma ci. Du ma jaay. Ku noppee màgg ku nekk di sa magum bopp, dootuma gone. Te duma miskin.
Dëgg la.
Yàlla musal na ma ci wax lu ma gëmul.
Mu ne moom Yàlla musal na ko ci wax lu mu gëmut. Mu ne te du jaayil itam nag. Mu ne yóbbante boo koy def, da nga koy yóbbante foo xam ne da nga faa war a yóbbante. Mu ne waaye fii barab la boo xam ne Cheikh Ibrahima Fall wuru fee yóbbante ay kàddu, ndax barabu boppam la. Nee na fii li fi ne sëriñ bee ko moom. Nee na foo xam ne yaa ko moom nag, luñ fa def defal la ko, waroo faa yóbbante dara. Moo tax Sëriñ Saliou yëgalal Cheikh Ibrahima ne ko fii lu mën di xewete ak lu mën di ñëw, ni yëg ni fii barabu boppam la. Sëriñ Mahfous wax na ne itam du jayil, te jamono jii mu toll fas yéene wut a wax lu mu gëmut. Lépp luy wax day nekk, lu muy wax day nekk loo xam ne lu mu gëm lay doon. Moo tax li mu wax sëñ Saliou, sëñ Saliou dégg na ko, te incha Allah bu àggee dana ko jottali sëriñ bi.
Mat na kay.
Baax na, incha Allah. Nu ngi ñaan nga yàgg fi lool nag.
Saa yu tibbee mbóot mi.
ومسكن الإرشاد والتهليم ومسكن التسويب والتفهيم واجعله مسكن الخروج من سلام للنور وفئا كل من سلام واجعله دهبا مسكن اتباه لسنة لا مسكن ابتداه واجعله يا رب أهب مسكني في الأرض لك وللماء سني والتمه داري عن الفجور والفسق والباطل في الدهور وانفي الوباء والبلايا كلها عنها وطيب شرباء وأكلاها وانفي الوباء والبلايا كلها عنها وطيب شرباء وأكلاها
وجل ريمنا ريما منا وكن بفيك في الأندامنا وجب الخير من الجهات
الست وفيها عن الآفات أدني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أقول يا الله يا آفس يا سلام يا فائق الخلق من بالخير
نفسي وديني ثم أهلي والله.
ومسكني لك وديعة الأبد وهكذا دنيا مهرايا ففي إيمان مثل في رسايا واصرف عذاب نار أن جملة من بيتألق من أبناء السمن وجملة الإخوان من أقارب في الدين أو في الدين والعجانب.
فليكن إذنا ودهبا يا سمد تولني ولا تكلني لي أحد وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلة لك وليا حسن الختام عندك ولتتري صلاة للصحاب أنها لي وهب لي الحجاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sëriñ Basiru mooma noon dinaa xamal ñi fi newoon. Sëriñ bu baax bi fi newoon ba ñépp xam na kenn la. Yow Paate Jeng def ci bayit laa la digal wutal kayit. Te soo noppee nang ma ko yoon ngir fi rasen lu yomb la. Cheikh Ibra Faati laay xamal ñi ko xamul ñoom laay xamal. Ne sunu sëriñ moo to jabal te mi ngi daaru kenn la. Ma wax fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko roy ci moom ndax mel ni moom lu jafe la. Moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mën ta war. Ñi meeb dogal xam la ko war wuute wala kun yónni la. Kersaaki teggin moo ko am te mat wala nel naam. Du xeeb du naw moo bari jom ñime te ñëw ku sell la. Dara du yóbbu aw fitam dara du tax mu ras ba dem. Wéetaay du wàññeek mu maam Cerno jenn jëmm la. Aajo ju mat laa ko giseel diisoog ñam war a giseel lum la digal def na ko teelum terey lum bay la. 40 kilomètre yu wér la Cerno toolo maa ko wër. Dinaa ko wax waxin wér ngeen xam ni kooki kenn la. Xoolal nga xool xool mbay samaan kërin xëttale moo fi daan. Bàjjo bi moo ñàkkoon ki ñaan amul moroom kenn la. Ba mu xëyee Mbàkke Kajoor daa romb jabb romb las jaari lu mi ñam ma waru fa te booba tewuru gott la. Daarul Manaan ak Daarul Minan am na nu teen ñépp a ngi naan.
Yaa fonk njaboote. Am na diine sell nga te fonk njaboote. Am nga diine sell nga te uuf nga njaboote.
Dootuñu naan ndax isiyaan jaaraama Seex Awa Balla, jaaraama Seex Awa Balla. Moo gar lu njëkk ca teg sasin gas lu buruuji la sasin sanci ba moo.
Ku ngeen xool baas bi xool mbooloo bi xam ne sëñ Modou Mokhtar ñaanoon dal na sëriñ Modou Mahfouz yàlla na Yàlla guddal fan. Bale sa bëri sëriñ Mbacke Maar Ibrahima Faty sa Mbacke la bi tiré maram xaaj aw di ko fan ñu jàpp sëriñ Modou Mokhtar la sa bàyyi tudd sëriñ Cheikh Awa Balla bàyyi tudd Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak soxna Faty Awa Balla ak nekkoon ci kër ñaan borom dëkk koy wooye Awa Balla sëriñ Yaay Awa Balla Kumba Ñuul Maam Jeng borom Balla sa yaa am jom. Jom du mën a xuloo du mën a xeex. Jom mooy la sa bàyyi bàyyee nga téye ko te yàqu téye nga mbir mi. Sëriñ Mahfouz yàlla na Yàlla guddal fan. Man nii lay nuyoo doon doo laa jox loxo. Sëriñ Maodo nag noonu. Sëriñ Maodo moom sëriñ Modou Awa Balla ngi noonu. Sa baay baax baa ngi noonu. Sëriñ Maodo Diop. Lii xam ne moo am solo. Doomi sëriñ Modou Awa Balla bàyyi ko Daaru Musti. Loolu jikko rek la maa doon. Sëriñ Mahfouz sa yar sa teggin ak sa taalib ak bëgg say bokk moo la may li nga am. Sëriñ Maodo bu ñëwee sëriñ Xaadim moom sëriñ Modou Awa Balla ñëw ku mbokkal sëriñ Modou Awa Balla ñëw waaye ku mbokkal sëriñ Ibrahima ñëw am jom rek wóor ku am jom. Maodo dama lay nuyu.
Suuf. Yéen waa Sinjaan ak yéen war kër Baye Modou Thiam. Baye Modou Thiam day jëwriñ joo xam ne ci kër gi. Sëriñ bi day bëgg bu yëgsee bala noo def dara nu may sëriñ bi mu wax ak moom. Loolu nag liy sabab li moom Sëriñ Modou Makhtar la wax ni moom Sëriñ Modou Mahfous moo ne Sëriñ Modou Makhtar képp koo xam ne boole woon na ko ak moom, yaag moom yéen a bokkub sëriñ. Képp koo xam ne yaa ko xool ba mu doy la nga jébbalu ci moom, mooy sëb sëriñ. Waaye ne ku ko sëñ Modou Makhtar booleel, yaag moom a bokk ab sëriñ. Te jëmm ji toog, Sëriñ Modou Makhtar a ko booleeg moom, muy léppam, yees ci moom, déggal ko li muy doon doon mag, tekki wut benn yoon laxasaayam, mi ngi ci ginnaaw Sëriñ Modou Mahfous di déglu ndigal. Ndaw yi mënuñu ko benn yoon, alalam mi ngi ñëw, njabootam ñi ngi ñëw. Loolu la sëriñ bi waxoon ne nañ ko leeral ci Baye Modou Thiam ba ñépp dégg ko. Li ci des nag ak ñaan la, nañu maase teewlu ñun ñëpp.
Li war a jokkalante ci kàddu.
Li mu war a jokkalante ci ay kàddu ak Baye Modou.
Ak waa Sinjaan ñii.
Ak waa Sinjaan ñii toog.
Te Baye Modou Ndaw di seen kilifa.
Te Baye Modou Ndaw di seen kilifa.
Daam Ndaw mii di rakkam teewal ko fi.
Ne Daam Ndaw mii di rakkam teewal ko fi.
Xaju fi.
Ne kàddu yooyu xaju fi.
Ndax ni mu xatee.
Ndax ni mu xatee.
Ak ñi ne ci ginnaaw ak ci biir.
Ak ñi ne ci ginnaaw ak ci biir.
Te ñëpp bëgg agsi.
Te ñëpp bëgg agsi.
Waaye lu ci xaj.
Waaye lu ci xaj.
Danaa ko xajal ci cérémonie bi.
Dina ko xajal ca cérémonie ba.
Leneen li ci des.
Leneen li ci des.
Muy man ak yéen.
Muy moom ak yéen.
Xam ngeen.
Xam ngeen.
Xam naa.
Xam na.
Yàlla xam na.
Yàlla xam na.
Sama digganteeg yéen moom.
Seen digganteeg ak moom ak yéen.
Ba faw rek.
Ba faw rek. Amin Mbakke.
Xam ne ëllëg sax ñooy bokk këri àjjana.
Ndax ñoom ñaar ëllëg ñooy bokk këri àjjana. Ne sëñ Modou Makhtar a ko wax. Te sëñ Modou Makhtar lu mu wax dëgg la. Ne dëggal waxam jooju. Moo tax saa su ne mu leen di gën di boole ñoom ñaar. Yàlla na ngeen fi yàgg. Jërëjëf.
May ñaan ci Yàlla mi nga xam ne moo yor lépp. Saa yoo yeewoo na la ci ndax moom laa ñaan faw moom ko sant ñu moo tax ma jàngal naa la ñaari kaamil, jàngal naa la 20 xasaay bii ci bi bee ñu la mat di ko teg xewal.
Amiin, amiin.
Waaye mu ndaw nag déedéet bu mosaan dara yëpp ñu solal du manqué dara, dara am du manqué, du manqué dara, njaboot bi du manqué dara, lépp baax na, lépp baax na, baax na, lépp baax na.
Jërëjëf, nga yàgg fi yow it. Tàllal leen tey wax amiin, tàllal leen. Sëriñ bi nee na yéen yaayi boppam yii amul seen fay.
Li doom di bëgg way
Te noonu ngeen doxe.
Ku xool seeni at.
Ku xool seeni at.
Ak wéradi yi jamono.
Ak wéradi yi jamono.
Xat-xat yi.
Ak xat-xat yi.
Nii ngeen di dawee.
Ak nii ngeen di dawe.
Nii ngeen ci doxe.
Ak nii ngeen ci doxe.
Ak yéene jii ngeen ci dawal.
Ak yéene jii ngeen ci dawal.
Ngeen xam ne ku ko gis.
Ne ku ko gis.
Xam ne cofeelu ndey ci doomam rek la.
Xam ne cofeelu ndey ci doomam rek la.
Waaye seen doxin Yàlla ko Yàlla fay.
Waaye seen doxin wii. Yàlla ko Yàlla fay. Nee na moom itam mi ngi leen di seereel ni na ngeen xam ni dañ wàññi kàddu yi. Dañ dégloo.
Maa ngi leen di seereel.
Sëriñ bi ne mi ngi leen di seereel ni.
Ni doom ju baax war a mel ci ndeyam.
Ni doom ju baax war a mel ci ndeyam.
Wala ni waa ju baax war a mel ci ay bokkam.
Wala ni waa ju baax war a mel ci ay mbokkam.
Fas naa yéene mel ko sama diggante ak yéen.
Fas na koo yéenee mel ci digganteem ak yéen.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Fu doom war a taxaw.
Fu doom war a taxaw.
Danaa fa taxaw.
Dana fa taxaw.
Fu mag war a taxaw.
Fu mag war a taxaw.
Danaa fa taxaw.
Dana fa taxaw.
Fu rakk war a taxaw.
Fu rakk war a taxaw.
Danaa fa taxaw.
Dana fa taxaw.
Ci lenn lu ci nekk.
Ci lenn lu ci nekk.
Ak ka ma ko seqal ci yéen.
Ak ka mu ko seqal ci yéen. Incha Allah. Sant na leen bu baax a baax.
Maa ngi ci seen biir.
Nee na mi ngi ci seen biir.
Du leen génn mukk.
Du leen génn mukk.
Ci sama biir xol.
Yéen a ngi ci biir xolam.
Du ngeen ci génn mukk.
Te du ngeen ci génn mukk.
Yàlla ngeen gudd fan.
Yàlla ngeen. Yàlla bu ñu nekk li dara seen njaboot.
Di alsasin taarix a ngi bopp dëgg la. Moo toj cunkuuli toj kaloom te njen mi génn fay ñaloor. Gaynde yoon ci biir di boom mu dàq leen tey jàtt la. La dale bi ba jaxaw jàpp gu daangul di baxaw. Mu naa murit bu leen taxaw dem leen bu daa dewit na la. La dale ndanku bandayuur jàpp ma xoon cerno ko gor. Moo gor bar adi ak kular gor dër bu gor bu mokk la. Kartus gone ak dënni doom la jox daan nuy defiyem. Yoo xam ne fu mu tol di boom te booba taawin na la. Korog la gor lu cabbu gel gor dunk jallu dullu ngel. Na gaañe wey leen ba wut lu mbel ñuy gor ba teeji jat la. At ya ca des la toj koso ak lu mbi dawal te koso. Teewul mu daa di fi toju gaañu di war ba koobel. Koobel la def Daaru Salaam waa jukka dëkk am salaam. Amidun Jóob na nga dëkk am xam na sa baay sedd na la fekkoon na ceer na gor lu pet ak dam du lool ba lépp set. Ba gaañe ko del pëdal mu set tey lool yi lépp jatti la. Ku ma sa ñëw ak foo jege mu daal lay nungoo jege. Daal lay wutal tool bu jege naa la dëkkal fii bay la. Noo mën a melit du la ñaaj te loo mën a amit du la laaj. Te ku ko tooñ mu daaj la xamal la Yàlla sàmm la. Du laaj asaka mbaa andalu du jéggi dégg na daa xelu. Du dogi mbedd na gelo Mbakke domel bi jamu la. Jaaraama Seyxinaal Karim yaa jara sant jërëyim. Li tar nga ute nga Karim yow kulaam sax ñàkku la. Yawmal xamis lañu ne mes ci sëhri sa baan na mes. Ci basasin lañ mu jëji sunu waaju baax ja ci Yàlla. Taxawlu naa Seyxinaal Basiir nang nu defal kulla nasiir. Duniyaa kil aaxira buur Mbakke sa baax gi jombu la. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna. Wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiina. Saqalaahu rabbul arsi Ahmadu su xabra. Bi hurmati husnil xayri min maahi kawsara. Saqalaahu rabbul arsi Ahmadu su xabra. Bi hurmati husnil xayri min maahi kawsara. Afaa jamiil fihli min kulli jaanibi. Bi hurmati aayaati ilaahi wa sawara. Adfa'u min jannaati adnin wa ma awaa. Wa fil xuldi wal firdawsi nimaa'i kawsara. Hadamu Tuuba summa daari salaami. Wa daari naimi yaa ilaahi adim busara. Adamu Tuuba, Tuuba summa daari salaami.
ودار النعيم يا إلهي أدم بسرا. أدام توبا ثم دار سلامه ودار النعيم يا إلهي أدم بسرا. سقاه بأنهار الإله ببسملة بماء ولمن ثم أصلا وخمرا. بحرمة حسن الخير آل وصحبه أبو بكر الصديق فاروق مرا. بحرمة حسن الخير آل وصحبه أبو بكر الصديق فاروق مرا. بحرمة سيونور عثمان سلايا وكابو سبتين علي حيدرا. وحرمة سنورين عثمان سلايا وكابو سبتين علي حيدرا. وحرمة الخاسم ثم التائر وتيب وحرمة إبراهيم وكل نورا. وحرمة الأنبياء ثم الأولياء وأتباع ثم العلماء ناصرا. وحرمة مالك ثم سافي والأنفاء وأحمد بن أنبل سقاه بكوثرا. أباه ببيت الله ثم المدينة وفي البيت مقديس ثم البيت مهمورا. أباه ببيت الله ثم المدينة وفي البيت مهديس ثم البيت مهمورا. بحرمة توبى ثم دار منانه ودار سلامي يا إلهي نوير خبرا. بحرمة توبى ثم دار منانه ودار السلام يا إلهي نوير خبرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. يا رحمن يا رحيم ربي بما يسرع الأسان قد فجها بجاي أفضل من لله خلجا. أمدي لرب كريم لا شريك له وتدري اليوم نورا ساتعا ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل به كلا. أدهى هؤلاء الذي أمن مائب لجملة الخلق ما يختار من برا. ناجيت جل من وكرمني تكريم أحد وكل من لقى البرا. رحمن أبي جميع الخلق رحمة من يغني عن.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Aleykum salaam.
Sëriñ Mahfous, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la yóbbante nuyoo ak ziar Sëriñ Mountakha Bachir, kilifa bi ñëpp, yàgg fi lool te wér. Kàddu gi nag mënoon na sax ñàkk, ndax li ci seq maa ngi yow, nga xam ni bés bii su ma ko sama jot mayoon, ba mu ubbee ba muy tëj damay ñëw, ndax ni ko Alaaji Baara wax, da ngay sama sëriñ, di sama mbokk, waaye di sama xarit. Te nga nag bokk dëkk bii di Njaareem, bokk yoon bi, nga nekk modèle ci dëkk. Kon cër bu mu mën a am, cër bu mu mën a takk, jàpp naa ne tànku xarit, tànku taalibe ak tànku référence nag. Moo tax tey ni ko Alaaji Baara wax, lu mu xat xat xat, démb heure bii maa ngi Pikine, fanaan si xëy dem ca 72 heures Pikine yëpp tëj ko. Ci guddi laa bëggoon ñëw, waaye kilifa gi wax ma naa dem ci tey ci 20 heures journal RTS pour ñu tënk li ñuy waxtaanee ci 62 heures ci wàllu. Xaw maa tiis lool nag, parce que démb ba may jàpp dama doon suma 6 heures laa jógee nag ñëw ànd ak yow cérémonie bi ba mu jeex.
Waaye loolu dab ma ci diggante bi, ma ne nag mënumaa ñàkk bis teewe bis bi. Moo tax ma jógee ca 72 heures yi, tëj ko boori 2 heures, ne damay ñëw siyaare la, wala ne ñoo bokk bés bi. Soo ma joxee ndigal, ma delluwaat dem ci yitte président. Tànk yi nag, comme ni ko waxee, mooy tànk yi feddali kóllëre sama diggante ak yow, ndax wax naa ko que wàll gi nga féete, wax dëgg Yàlla, li xale yi wax, soo amul woon Njaareem, ñun ñoo la woon, parce que nga nekk fii tàggat ndaw ñi, nekk royuwaay, at yi néew lool, waaye taxul nag kilifa gi dara man. Kon boog dañoo seq njaboot, suñ borom dogalee ñun ñu féete ci wàllu àdduna gi, yow nga féete ci wàllu diine ji ak wàllu yoonu Sëriñ Tuuba. Jàpp naa ne ñun ñoo war a bokk ay bagages. Ndokk nag bi nga xamee ne loolu am na te rafet na lool ci dëkk. Moo tax ma ne woon dinaa ñëw daal pour sant la bu baax ci kóllëre gi nga xam ni seq nañ ko gannaaw mbokk gi ak taalibe gi. Sant la bu baax it, mën naa ko wax ci turu njiitu réew mi, ci ni nga taxawee fii ci dëkk bi ci wàllu développement ak wàllu éducation xale. Kon boog sëriñ bi daal, li ma wax rek, kàddu gi mënoon na ñàkk, waaye kàddu ñaan la, kàddu ziar la, kàddu feddali kóllëre, mais kàddu ñaan Yàlla aussi, lii nga def nii, yàgg ko def, ñu yàgg ko def. Man nag maa lay sant sama cant bopp, ndax xam naa ni nga ma téye ak fi ma fekk. Yàlla xam na, Sëriñ Tuubaa xam na, yow xam nga, man xam na. Dëgg Yàlla.
Nañ génn, nañ génn.
Asmaaw, docteur baa ngi nii. Ah, waaw, d'accord, waaw.
Na ngeen def?
Waaw,
Ah, waaw, ndeysaan, waaw.
Allo.
Macha Allah. Cheikh Mara.
Médicaux yi rek nekkoon ci rupture. Waaw. Ñu fi nekkoon ci ay médicaments jeex.
Andi micro Jox ko.
Waaw, moo tax xool nañ dem ñi fi nekkoon ñëpp, macha Allah, xool nañ ba nga xamante ni tey ñu ngi noonu di def bilan bi, ñu ngi noonu di ko def, waaye ëpp na dem 100 yoon sax, macha Allah, macha Allah. Ndax li si sax xam naa am na, ndax fooy yi ñu xool mooy registre ñoon bi ñu def bari na bari boo xam ne ñu ngi noonu di ko ci xam naa ci kanam tuuti rek dañu am kii, mais sant nañ bu baax, alhamdulilah. Waaw, leen wax ni aussi liñ fi jot a xool ci ay patients, lu ci mel ni maladie chronique yoo ci mel ni ay HTA, diabète yoo xamante ne aussi parfois du am suivi bi, day am lu mu am na aussi ñoo xam ne fii lañ ñëwee ñi diagnostiqué leen wala ñu dépistage ak yenn ci ay maladies, parce que dañoo xool glycémie à jeun yi di xool parfois day doo xam ne day xaw a jéggi dayo, mais prise en charge mooy posé problème et ça se comprend. Moo tax ci activité yi mel nii lañ mën a dëgg-dëgg di mën a diagnostiquer yenn maladie. Moo tax lii dafay am solo. Moo tax ñuy sant bu baax, parce que am na ñoo xam ne fii lañ xamee lu leen dal dëgg-dëgg. Te dañ ciy xool ñoo xam ne man consultance boo xam ne da lay wax ne la c'est la première fois wala toog naa lu yàgg dem hôpital ndax ñàkki mooy lii laa doon xaar ngir ñëw xam ne li nga dégg bi comme ni ñu ko defee woon daaw pour mën a xool sama yaram. Boo xam ne toog na at demul hôpital ngir lan? Ñàkki mooy. Kon ci sa njariñ lañ ñëwee ñu kooku noonu patient boobu xam ne xamuloon lu ko dal, ci bis bi tey la xamee carrément li moom. Kon loolu tamit ab cant la, di ko wax ni Yàlla nañ ko teew ay déwén, di ko def nga yàgg lool Mbàkke, yàgg fi lool te wér, te yàgg di ko teewee mi gën a yaatu, ndax déwén ñaan nañ Yàlla sax mu ne doon une semaine sax ñu def, ndax am na ñoo xam ne ci léegi lañ yaakaar ngir mën a xool seen yaram. Voilà, ñu ngi santaat bu baax, bu wér a wér, bu wér a wér. Man rek maay président association médicale bu Thiès. Ñu ngi si àndaloon waa ADS, xam naa suñu président bi soriwul. Mu ngi si ginnaaw rek. Kii mooy le président sortant. Voilà, vice président bi xam naa mooy soxna Rokhaya. Xam naa bu soriwul ñu bokk. Léegi rek bis bi rek àndoon nañ ci koo xam te ni ab jàmbaar la lool. Docteur la, mi ngi nii, docteur en pharmacie. Moom rek daa nekkoon ci benn laboratoire Teranga Pharma. Boo gisee démb am na Lacoste bu ñu solo, kon ànd na seen ñun ba ci médicament yi nga xam ne jàppale nañ ci ak ordonnance yi ñu yëpp mu ci jàppale. Ñu bëgg rek ngeen ñaanal ñu voilà. Ñu bëgg aussi di sàkk ci yow nga ñaanal Yàlla njaboot bu ñu àndaloon, mooy médecin yi, équipe bi. Dafa am ay soxna yoo xam te ne ak ay docteur yoo xam dañoo wàcc ay stage ñoon def, ñuy wàcc seen clinique, ñuy wàcc garde yi ñuy am par exemple ñëw jeudi, ndax vendredi dañoo waroon dem stage, samedi aussi dañoo dem garde, mais loolu lañ bàyyi gis a barke ngir ñëw participer journée bi, moo tax ñu bàyyi loolu yëpp. Kon bu ko defee nga ñaanal mbooloo bu baax, ñu yokk yokk boo xam ne dañ koy yëg ñëpp, incha Allah, ñu ci teew. Am na ñoo xam ne ay dañuy def ay concours, yenn concours yoo xam ne dañoo bëgg suñu grade ci médecine yokk. Bu ko defee nga ñaanal Yàlla bu Baax a baax ci barke concours yooyu ñu am ko ñu ëllëg ñu doon ay médecins yi mag a mag fii di ko teewee di ko yaatal mu gën a yaatu. Incha Allah santaan nañ bu baax baax, jërëjëf. Xanaa damay jox kii di def.
محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني ليس يسلب. حمدت رب الله وهو المطلب، وكونه لدخلي والجلب. مصليا على بشير يهب لي المنى وبعداي يذهب. محمد من في هداه أرهب، وفي امتدائه أتاني رهب. دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب. دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
أبو بكر أسألك اللهم بالصديق
مناي بالتوفيق والتصديق، بجاهه جبلي بالتوفيق في كل شيء وتكن رفيقي، وجبي لما ينير سوقي، ورد به لكل ذي فسوق.
Xaw ma Dakar ñëw ba fii pour nuyu après dem, parce que c'est la première fois man ma ñëw gàmmu dëkk Yàlla rek moo tiim.
Caméraman bi, caméraman.
Nit ku baax.
Dangaa xamul ko jant jant bi tax moom laa doon daw fa ma ko amoon ak avant.
Tey jii nga Dama ne woon naa ñëw nga xam ne yow yaa moom maintenant dañ lay bàyyi nga dem ci. En tout cas loolu moo ñu yëkkati. Voilà.
بجاه من سماته عثمان ثبتني الله يا حنان. بجاهه يا بر يا منان مددت لي شيئا به الجنان، تكون لي ويسكت الجنان. أذهبت كل ما به العصيان، يدي لخيري إنك الديان. نفيت ضري وارض يا رحمن عن الذي سماته عثمان. نفيت ضري وارض يا رحمن عن الذي سماته عثمان.
علي علي من ربي بالمخفي
وسغ رداءك إلى علي لجب علم نافع سني وعمل وأدب مرضي. يا رب مني تقبل سعي وبعلي ليكن برعي. يا رب سغ إلى علي وليسق ما شئت من مخفي. يا رب سغ إلى علي وليسق ما شئت من مخفي.
أهل بدر أسألك اليوم بأهل بدر
فليستجب بهم وأهل قدري. أسألك اليوم بأهل بدر فليستجب بهم وأهل قدري. هب لهم الرضا وخير أجري بما يفوق ظنهم قد يجري. لسقر الذي تولى هجري في البحر روض قادر ذي زجري. بدد به شمل عداي المجري في البر والبحر وصف الأجر. دعائي يستجب به في البر والبحر واصلني به من ضري. ربي يكن لي بأهل بدري وارتضى عنهم ولتعظم قدري. ربي يكن لي بأهل بدري وارتضى عنهم ولتعظم قدري.
جبريل جاء الأمين من إله العالمين
إلى الأمين بالأمين لا يمين. جاء الأمين من إله العالمين إلى الأمين بأمين لا يمين. بجاهه يا مالك الحق المبين هب لي ما أبدي وما لست أبين. ذلي بجاهه عداي واللعين ولي وجه فوق سولي يا معين. يسر بي أمري لي مع اليقين وإنك عني سرور المتقين. لك توجهت بحرمة الأمين وحرمة الأمين رب العالمين. لك توجهت بحرمة الأمين وحرمة الأمين رب العالمين.
ميكائيل مد حياتي بمن صب المطر.
باقية يا من قضى لي الوتر، مد حياتي بمن سب المطر. باقية يا من قضى لي الوتر، يسرت لي العسير يا رب البشر، في كل شيء لي خلت البشر. كون بمن به تجود بالمطر، كوني فوق كل باغ في بطر. أجب به لي وزلزل الكدر، وتتقبل كل ما مني صدر. آتيتني آيات ربي والسور، فليهب شكرا بها بلا خور. يسر لي الحضور ربي والسهر، بجاه من كوني خديمه والسهر. لك به وبالذي سقى المطر، توجهي فبه ما سخن الوتر. لك به وبالذي سقى المطر، توجهي فبه ما سخن الوتر.
إسرافيل أنلني البشرى مع النسور،
بنافع يوم الجوى في السور. أنلني البشرى مع النسور، بنافع يوم الجوى في السور. سري به منايا ذا سرور، بك بلا مكر ولا غرور. رلي بي أيامك السرور، وما أساء منك ذا كفور. أبقيتني ربي بلا شكور، والنصر والحسر مع القبور. فجرتني يا ربي في الكهور، بما به خسر مهور الكور. يسرت لي شكر بلا كفور، ولي رد كل ذي نفور. لك توجهي بالمنصور، وبكريم نافع في السور. لك توجهي بالمنصور، وبكريم نافع في السور.
عزرائيل علي بعزرائيل سقما ظلما،
إلى سواي باقيا وعلما. علي بعزرائيل سقما ظلما، إلى سواي باقيا وعلما. زدت أماني وردا والنعما، يا باقيا ليس يزال منعما. رددت للأعداء حق الموت، حتى الوباء يا سميع الصوت. أبقي حياتي به مسرورا، وتقني الحساب والغرورا. آتني الدارين خير حسنات، واجعل به كليتي مستحسنات. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا من على عباده أهيم. لك توجهت بجاه المجتبى، وجاه إسرائيل جد لي باتباع. لك توجهت بجاه المجتبى، وجاه إسرائيل جد لي باتباع.
Papis, Papis kaay.
Gars yi, réglé leen waay. Merci, merci, merci. Demal moom gars yi, demal moom gars yi, demal moom. Gars yi, dox ak moom rek, dox ak moom. Ngeen taxawee rek.